Xam nga ragga xol warlu na nga halku mbaa nga torox génn mbooloom Sidi Barama. Amiina, amiina, ku ne amiina ngay xaas, nangu leen ñaan gi ñooy ñaanal ahlu Barama. Yàlla buy yàqu, buy yàqule, Yàlla bu ñu ñimboot, yal nañ dee ci sopp Baay Ñas Sidi Barama. Yal nañ bokk sa kuré ba daa ànd ak Baay keroog yawma yub'asuna Barama. Yal nañ bokk sa sappa su sa jami aliina, Yàlla bu ñu réeroo kaamil gaañi Barama. An xaw ya nen fa awlu roosi tuuti ko ñu jeex an si ma jóob gaañi Barama. Ba dégg mette antala tey Musa wan mer baxal dem sa piba da téléphone Sidi Barama. Antala tan konan Barama walul bala ñaaw an xaw yangi ñoo suuxal Sidi Barama. Barama ko naan ana Jibril kay ma demal xaybu malaaka ya soxla naa leen Sidi Barama. Jibril yëngal junne la fe na wàcc sandar muuri dal di soufflé te naan hayu leen gaañi Barama. Asrabilu sefu sandar muuri jóg di rappel pare leen dem soxla nañ leen gaañi Barama. Malaaka ya àndandoor xaacu na ba génn xaybu wàcc ruusi ter de sabbal Sidi Barama. Malaaka ya forsaan xaw ya fadd leen ñu jeex ke xam malaaka day bëri niw gaañi Barama. Barama seen fajar gësaloot yéefar dee ba jeex ke xam malaaka de kiimaan gaañi Barama. Barin ma jibee malaaka ya xaacu suuf sa jalaañu keroog ba ngay xalak waa loot Sidi Barama. Xaami soo daan dañoo sangu rëy sant wii leen hiit looloo tax ñu weddi su ay Sidi Barama. Rëy gu metti mu jam trop tànde ku la diingat halku ku la dem mas génn mbooloom Barama. Rëy gu metti dog dafa du askan dafay xalak jaam looloo jikko yi gaañi weddi Sidi Barama. Malaanam rëy mi ndémb ko sango yërëm naa sa ruugi borom dotut génn waylum gaañi Barama. Wax ju bari ju jamot ci Yàlla fasal la ci jaam kañaan gu rëy mu jëm xalaku nooni Barama. Yottu loo joneenu lootan topp ndor sa maas ku xamul Yàlla jëfam neen la gaañi Barama. Maam Aji Ñas ba mooy nekk Jolof ca la ko Saydu feeñu nan ko yónni nañ ma Saalum Bayi Barhama. Ajjen ko nan Seydi kañ ngay ñëw, donte kon ma xam ko, ndekoon dang ma fekk Saalum. Bayi Barhama. Seydi ko nan la waalamu Yàlla nji xam neen la, fu ko neex lay denc mbuutam. Sidi Barhama, Seydi ko la wa alamu, Yàlla njiyam neen la, fu ko neex lay denc mbuutam. Bayi Barhama, booba la suñ mayu dal da gàddu mbaal ga, tàggu Jolof jëm ci Saalum. Bayi Barhama ne keroog ba mu wàccee biir Saalum lañ ko sancal Ñaseen, buuram mbaxeen fal ko xaadi. Bayi Barhama ne bam fa boo la sanc dagga maani génne caana baga kabar ko bam soobu biir géej. Bayi Barhama ne bam fa boo la sanc kër Samba toog da fuglu Seydi mu nga ñaan ci Yàlla ak yónneen. Bayi Barhama haati ban ko fekk kër Samba nan ko aji Abdu Seydi wey na demal Bambuk. Sidi Barhama ne keroog ba mu wàccee biir Bambuk dal de fetal noonu ya ramoo ñele ñaamu tuubal. Bayi Barhama langa cundi mbal ga jàpp na Ñaseen bakku leen maam aji Ñas ban na fi mbër. Bayi Barhama ne maam aji Ñas mbaal ak njàmbangi mbaal nga jën wu mag wi yaa ñu tere dee ci meeya. Bayi Barhama jël kataari billahi kenn du Sidi Barham dinkiling bambura naani. Sidi Barhama doomab xalam bu ko leg lekke booba Yàlla ak coy la maam ling ñi jagle duul luñ jëf. Bayi Barhama leer ak jant ñey dox diggam mu ne duñ janoo moom bu fajar xare war nañoo dee nooni Barhama ji kay sang bu ku mu tooña ndoxom neen du forox. Jàngi leen yéen fi réeroog Sidi Barhama ne naarab gànnaar bi doon jaay ma ko uxruj génnal kër gi yow mi bay siyax. Nooni Barhama ne ñàkk teggin tegge aljana torox na ta halku martabab see gaaw na koy dal. Nooni Barhama ne laana laahu ibnu Mayaaba mi di noonab seex yal na lab ci géeji waylunu. Sidi Barhama 3 ak 5 weeru novembre ci lañ wàccee baay Maam Aji Ñas góori góor ñi. Bayi Barhama Maam Aysatu bintu Ibrahima njànqami yaa foor, yal na Yàlla fayanteeg yow. Sidi Barhama ne képp ku la bañ iboo ngi ci yeelam lu mu dégg moom la, bu ñu dajee duñ ko jaddal. Nooni Barhama duma ko nuyu duma ko jox loxo yow ma yu fa suuna Yàlla buñ fa dajee kuy bañ Sidi Barhama buñ fa dajee ban ma tampan ko ban daanu jaaxaan. Ibrahima Diouf sim na kuy bañ Sidi Barhama.